Lii nii du lu tuuti la. Gisal ci kanam tuuti, dañoo bañ nekkaat ci beneen problème bu nduróog bii. Parce que dañoo jóge ci ay problème yi problème.
D'accord. Merci beaucoup Jimbori. Donc yaakaar naa ni premier cas bi mën nañu jàll juste ci deuxième cas bi. Waaye Bamba mi ci France, Bamba mi ci France de laay, Bamba mi ci France wax naa wax ci lii de man de. Ne nii moom xam naa ne. Alors je pense que li ñuy wax ci deuxième cas bi rek mooy avocat bi nga xamante ne bii refoulé nañu ko te mu doon ñëw Sénégal ngir plaider Ousmane Sonko. Mu nekk monsieur Banko mi nga xamante ne bii daanaka bi muy jógee ca bitim réew di ñëw, dafa bind ci tweetam wax loo xamante ni daf ko adressé rek suñu njiitu réew. Xam nga nag ñu ku ne xam ni fi mu nekk nii dañuy faral di wax naan suñu président bi defantekat la, waaye loolu mën na koo sax xaj na gën a firndeel, parce que dafa bind ci tweetam bi muy ñëw ne maa ngi dem Sénégal ci benn procès boo xamante ne bii procès Ousmane Sonko la ak Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang donc wax ci moom daal di ne nguur ga fa ne, nguur ga ne Sénégal dañoo bëgg a néewal doole benn opposant boo xamante ne bii moo tax mu bëgg a dem ngir teewal leen. Daal di traité président bi de la République, daal di ne nit la ko xamante ne bi dictateur la, ma ngay sonal askan wa, wax ci moom ay wax yu ñaaw ba pare daal di dagg bi ak ñëw. Waaye nag Sall ngaa Lam Tooro mayu ko sax mu daaneel. Bu mu egsee ci aéroport bi la ko daal di embarqué waat.
Baat un pied la ko def, un pied dans l'avion.
Na ko yaa ma waxal loolu soog a ñëw ci réew mi.
Dootoo ko defat.
Da ngay dellu, doo wàcc ci réew mi. Donc moom lenn la loo xamante ne bi nag, en tout cas opinion publique bi ñu ngi koy ñaawlu naan franchement parler itam, su fekkee ni dañuy woote ne réew démocratie la et puis ngir ñu gën a sàmm suñu digganteeg tey jile banqaas yi nga xamante ne bi moo nekk ci àdduna bi, lu ci mel ni ONU, lu ci mel ni yenn yi, il faut waruñu war a def geste bu mel ni, parce que geste bu mel nii mën nañu porter préjudice quand même ëllëg. Ndax it nag dinañu fàttaliku yëpp ne am na ci avocat boo xamante ne bi dafa jóge woon réewam ngir ñëw Sénégal war a liggéey, ñu ne ko doo wàcc ci réew mi. Loolu xañ na bu fekkee ni président Macky Sall daf koo def ngir defanteeg avocat bi itam, am na ñu ne am na lum ñu mën a jural ci ay musiba suñu digganteeg ONU, suñu digganteeg yenn banqaas yi nga xamante ne bi ñoom ñoo jiitee àdduna bi. Donc mbir la moo xamante ne bi naam am na ñu koy ñaawal, waaye am na ñoo xamante ne bi itam ñi ngi naan nit doo attaqué président jàmbur. Su fekkoon ne da nga ne France attaqué président France, wala nga ne Amérique attaqué président Amérique, mais waroo dem ci réewu jàmbur di attaqué, doo ñëw ci kër jàmbur di attaqué borom kër ga, bien sûr. Donc loolu moo tax président Macky Sall ne ko da ngay delluwaat. Bon.
Président Macky ne ko da ngay xaar ba jamono neex nga doog a ñëw. Xam nga rek tamit comme li nga wax rek, yow mënoo ñëw ci dëkk naan danga fi am sa client bi nga xam ne moom nga ñëw pour plaider, di attaquer ki nga xam ne moom mooy njiitu réew ma, posté ko sa Twitter, xas ko, wax ko lu ko neex. Xam nga ne boobaa njiitu réew mi dina gis boppam. Mais bu ñëwoon carrément en tant que avocat, ñëw def liggéeyam, plaider ki nga xam ne moom mooy client am, dem yoonam te du dugg sax ci détail yooyu. Mais comme ko dafa taxaw avisé, dem demander li nga xam ne mooy guerre, attaquer histoire, ñëw fekk fi nag ki nga xam ne macha Allah kitiriñ kanga boolewu dara ak wax Sall ngaari lam toor. Yaakaar naa bu ñëwoon ñëwaloon boppam rek def liggéeyam, yaakaar naa du am problème, ndax ku ci nekk am nga droit am fu la neex sa avocat de défense. Ku mu neex tamit nga am sa porte parole, ku mu neex nga am ku lay waxal. Mais nag yaakaar naa ne li mu jël adressé ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, yaakaar naa ne loolu moo tax bi mu tegee benn tànk bi nag tubaarkàlla ñu ne ko doo ndog.
Ah.
Waaw, ñu ne ko doo ndogu, da ngay arrière, da ngay ñibbi, da ngay dellu, da ngay bàyyi, dootoo wax. Ndax Ousmane Sonko am na droit jël ay avocat yu mu wóolu indi leen pour ñu taxaw daal di koy plaider. Mais xëy na moom ni mu ko waxee la ak fi mu dugg, loolu moo metti li nga xam ne moom mooy njiitum réew mi.
Am na lu ko
Ba pare benn bokkuloo ci dëkk bi, bokkoo ak réew mi nationalité. Da nga jóge feneen, français nga ñëw fii nga xam ne Sénégal la, ngay plaider ki nga xam ne sénégalais la, macha Allah, bëgg a jot réew mi. Kon moom tam mënoon na ñëw ci discipline, ñëw liggéey li nga xam ne moom mooy liggéeyam, plaider ki nga xam ne moom mooy client am, dem. Mais yaakaar naa ne xëy na li mu wax la, mais réew mooy metti rek, kumba amul ndey, kumba amul ndey gi moo metti. Waaye yaakaar naa ne loolu sax mettiwul, ndax ku ci nekk tey jii am na ci koo xam ne tey da ngay takku ci moom ba dëgër, am na ci koo xam ne da ngay dem ci moom ba jeex, ndax moom it avocat ba avocat am la, waaye dafa takku ci Ousmane Sonko ba dëkkoon ba dëgër. Kon yaakaar naa ne loolu yëpp sax jaru ko woon nag. Waaye li ñuy wax naan rongoñu buur mooy sim ci rey baa doola, mi ngi noonu rek. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek. Mais wax dëgg Yàlla loolu jaru ko woon sax nag.
Jimboori da daa xiif, Jimboori mi.
Jimboori léegi sëb maa ko gën a xiif.
Ndogu.
Man damaa ndogu, man café rek laa naan.
Ndogu.
Ndogu baa ngi ne ma.
Barki Yàlla man ndogu ma, café rek laa naan ñëw.
Jot mu ko wàcc.
Ñoo changé heure bi kon ngeen di ndogu.
C'est que ndogu luy indi wér.
Man ndoguwuma, café rek laa naan, sama biir bee dee.
Boo xaddee, xoola boo xaddee, xam nga boo xaddee meew ak mburoog affaire yooyu, bu dog jotee boo defaatee meew ak mburoog affaire yooyu, mën na la indil feebar. Léegi yaram bi xam nga daf doon laaj ci mama boobu reer ceeb ak yooyu, jox ko ceeb soo bëggee am wér.
D'accord.
Waaw.
Man de café rek laa ko jox, moo tax maa ngi miir.
Mais baax na, da nga koy jox café daal di koy jox affaire ba loolu la. Mais Bamba, kii naka avocat boobu ñëw nii.
Waaw.
Est-ce que xam nga ñoom Macky Sall ñoo ko fi woo?
Ñoo ko fi woo.
Ñoo ko fi woo. Xam nga lu tax ñoom ñoo ko fi woo? Lépp lu muy wax ci ñoom la koy waxe. Da leen a mës a woo yéen wax ci yéen.
Déedéet.
Bu daan wax fu muy waxee je du foofa. Waaye amul droit ñëw wax. Yow yaa paas dem di wax, day paas ñëw di wax. Yaa leen woo, ku leen woo? Ma ni ndax mus ngaa gis président bi mu toog fii woo leen yéen journalistes yu wax ak yéen? Lu muy wax ngoone international la koy waxe.
Mais est-ce que lii du mënut a jur suñu problème ak France? Est-ce que pour France mënuñ cee jéppi? Est-ce que itam ONU mënuñ cee jéppi? Est-ce que yeneen bànqaas yi nga xamante ne ñoo ŋànk àdduna bi mënuñ cee jéppi?
Bamba, xam nga sànq dama la doon wax dara. Xanaa am loo bu dara bu xasee dee réglé, dara du ko réglé. C'est que affaire yi fu mu waroon a tegu dëgg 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 Bamba, ah foofu la affaire bi teguwut. Moo tax tey léppay déranger wu. Ba pare yow gis nga fu mu toll nii, yow mi am xel Bamba, est-ce que xam nga fu mu toll nii réew mi dalaa jommal yow? Réew mi dalay jommal. Mais dama ne la su fekkente ne yow lépp looy wax da ngay dem ca tubaab yow waxi ko fa, ñooñu yaa leen woo pour ñu ñëw wax, am na wala amut? Waxal rek. Parce que man damay gis ni suñ président bi li muy wax lu ëpp Europe la koy waxee. Kon kay waa ji am na droit mu ñëw ba fii. C'est que waa ji su doon maay moom damay noppi ba yegg si.
Ba yegg si.
Waaye daa tollu fee di waaj.
Mais daa àtte, dafa àtte te yegg seegul.
Logu ko ba yegg si.
Moo ah waaw, xam nga tey
Ah, ñu ne ko àttee ba pare nag.
pourtant li mu def nii, xam nga li mu def nii, yaa ngi dégg, ak keroog lu ma gis procureur bi def ko, xaw nañoo nduróo de, wax dëgg Yàlla. Parce que procureur bi non, boo ñëwee tey nga def conférence de presse di wax ci santé jàmbur, kooku du yoon.
Comme lan?
Waxal rek, du yoon ah. Parce que boo annoncé ne diw nangam nangam wax, boo waxee rek nit ñi xam nañ fan nga féete. Kee tamit loolu la def. Ñu xam nga Bamba tey lan laa wax nii, mooy tubaab bi ñëw di àtteeg, tubaab bi ñëwul àtteeg, nit ku ñuul ki di àtteeg, keneen ak keneen di àtte. Ñun gis nga tey ma wax la benn affaire, lii taxul woon ñu yëkkati lu toll nem réew di ko jox ay nit. Wax dëgg Yàlla.
Mais problème bi rek te mooy li ñu ko bañal nangul nañ ko Mame Mbaye Niang, parce que Mame Mbaye Niang am na avocat bu jóge bitim réew ñëw plaidel ko.
Dama ni keroog wax naa la Ousmane nee na wóoluwul ñii. Est-ce que nii ñuy def Ousmane, est-ce que Ousmane waxul dëgg? Waxal rek. Tey affaire bi bu demee ci ay kumba am ndey kumba amul ndey, xam nga ñun lan lañ gën a soxla ngóone? Sonko sénégalais la, Macky Sall sénégalais la, Mame Mbaye Niang sénégalais la, mais kenn ku ci nekk lan lañ war a def pour wootente ci li wootante bii laa wax, ñun ñoo ciy sonn. Xoola opposition bi wax nañu lu ñu bëgg, pouvoir bi wax nañu lu ñu bëgg, mais ngoone lu tax ñun ñi dëkkee réew mi sañu ñoo taxaw ñun waxtaan suñu biir xool lan mooy suñu intérêt ak lan mooy intérêt réew mi ak lan moo ñuy jëmale kanam. Kee Mame Mbaye boobu ba léegi da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem taxaw ci koñu Sonko, Sonko du génn. Mame Mbaye nag lu mu bëgg a jënd jëndi mi ngi ci aise, du dëgg. Loolu rek dafa nekk beneen problème Bamba boo xam ne nii problème boobu doo xam nan lañ koy waxee. Bu ñu sañoon ñoom, ñun dafa am ñoo xam ni dañuy wër di wax ba pare ñun ñoo leen di fay. Am na ñoo xam ne biñ juddoo ba léegi Sénégal moo leen di dundal, dundaluñu Sénégal. Politique ngoone nga nekk ci di ci dund Sénégal, kuy dund ci politique kan moo lay dundal? Du réew mi. Waxal. Mais yow miy dund ci réew, yow miy dund ci politique, est-ce que waroo ñoo yéene ñun loo xam ni daf ñuy indil dal ba pare nga doog a rëg-rëg yi? Am na wala amut? Affaire yi daal man Bamba nii ma gis nii, dama bu ma sañoon parparloo dootut am, lépp ñu yëkkati ko teg ko ci yoon. Du dëgg. Fu mu toll nii même buñ fi nekkee 2024 président bi ñëwaat, xoola comme nii lay nekk, parce que problème yi mu fi fekk il faut mu ubbi ko régler ko ba pare doo ko téye réew mi. Waxal rek.
Mais nii nii nii, ndax mënuñoo fay li fi nekk mu fay dem toog nee ñu jublu ci xool réew mi nan la ñuy def ba mu avancer. Est-ce que gënut?
Bien sûr.
Waxal rek.
Bien sûr.
Tubaab ñun ak France benn lañ rek. Avocat jóge feneen ñëw layal la ak avocat. Bu ñu demee ba avocat yi nekk ci réew mi kenn wóolootu leen. Lan moo lekk personnalité avocat yi? Lan moo ko lekk? Waxal rek.
Est-ce que duñ ma abal seen robe?
Ah.
Maître El Hadj Diouf.
Xoola sa loolu noonu dafa de, xoola ngóone, loolu dafa dem ba ci télé yi. Xoola, man maay toll fee woo Bamba téléphone, jox ko sama benn waay ne ko jëlal ma waa ji. Bamba daa di fomm ñëpp jël waa ji, waa ji ñëw toog di wax lu ko neex te Bamba du ko mën a arrêté.
Ndax Bamba daa encaissé.
Bamba waaw, Bamba fekk Bamba encaissé na, du Bamba du mën a wax dara. Xoola, loolu moo dem ba ci émission yi. Xanaa am loolu réew mi nii mu rëg-rëgee, presse bi am na ci part de responsabilité, mais part de responsabilité bi ci presse bi am, dafa am ñoo xam ne ñoo xoj presse bi fii.
Mu dellu soit ci journaliste yi farfarloo.
Wa déedéet déedéet, mais ngoone tey jii jumboori sama waay la, ma jox la nit ko xam ne day toog, leer nañ la waa ji day kàcc, nga bàyyi ko muy yeggale.
Waaw, mooy farfarloo bi.
Waaw, tamit xoola, ma jox la ko xam ne leer nañ la yow kii dëgg lay wax te ñemewoo dëggal dëggam.
D'accord, foofu ngeen Foofu ngeen di
Waxa rek. Xoola, ñii nii di jógee réew ma ñëw fii di wax ak keneen ku ñëw, ñun ñoo leen ci xajal ba ñu wax ci, parce que boo munee toog munoo waxtaan ak sa waa dëkk, dem di ko waxtaanee ak tubaab ya, tubaab ya tamit dañuy am fit bu toll ni ñu njoow ci dëkk bi di wax.
D'accord, foofu ngeen di waxee ci laay duggee sax ci beneen cadre boo xamante ne bi dafa soxal rek presse ba léegi. Maa ngi ci mbirum mi nga xamante ne bi mooy procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Mais on a vu hier dem juste avant tey jilee ci procès bi, dañu gis benn publication boo xam ne dafa am benn journal bu bind benn titre bu ñaaw sax, ah, "J'ai couché avec Ousmane Sonko". Peut-être laay dina am titre bi, parce que démb dañu def ni enquête yéen kaay moo ko bind. Après ñu xëyaat gis ne donc il y a eu beaucoup de modifications, que Queen Biz moo ko posté woon ci page Facebook am ne "J'ai eu des rapports avec Ousmane Sonko". Peut-être rapport yooyu mu wax ne moom la am ak Ousmane Sonko, ils l'ont mal interprété, bind directement ci seen page ne "J'ai couché avec Ousmane Sonko". Queen Biz bi mu demee ba xamante ne bi ñu ngi déformer ay waxam wala li nga xamante ne bi mi ngi ko doon wax ñi ngi koy déformer, ci la dem supprimer li nga xamante ne bi defoon na ko ci tweetam, muy post bi nga xamante ne bi waxoon na ko ne "J'ai eu des relations particulières avec Ousmane Sonko". Mbir mi nag toole bi mu jur rek mooy jusque Queen Biz dañu déformer ay waxam, parce que yaakaar naa ne itam jigéen tey ku xam la femme sénégalaise comment elle est, donc du dem di bind naan "J'ai eu des relations ak diw" wala "J'ai couché ak diw". Donc journaliste yi ko bind, ñenn ñi nga xamante ne bi nee nañu sax xaj na du enquête yéen kaay wala waaye ñeneen ñoo ko modifié ci réseaux sociaux yi, mu nekk lu ñaaw loo xamante ne bi démb def na toole. Queen Biz dellusiwaat na ci ay waxam, parce que li mu doon wax, post bi ñuy gisoon ci moom mooy que ni daf doon wax ni Ousmane Sonko leader am la, ku muy soutenir la, ku muy jàppale la, waaye li mu koy ñaan mooy mu bañ a instrumentaliser ndaw yi. Donc bu sañoon day Ousmane day toog ci ruxam ba 2024 mu ñëw jël réew mi. Donc ay conseils la ko doon jox, mais dañu gis ne dañu déformer ay waxam, waxal ko loo xamante ne bi après wax ju ñaaw la, mu jur toole, jur polémique boo xamante ne bi yaakaar naa ni moom itam elle va pas se laisser faire, dina toppanteeg yooyu les journalistes ba fu lu mu ci am jël. Mais quand même ak fi réew mi toll, peut-être moom li ñuy wax rek mooy est-ce que waroon na di génn di def publication que ni am na ay relation yu personnel wala yu privé ak Ousmane Sonko non? Est-ce que c'était le moment ou non?
Waaw, xam nga Queen Biz bu
Voilà, day dem di porter plainte, voilà, parce que mu ngi noonu laay wanaan ñu image boobu ñu gis ko. Donc directement nga xamante ne bi mu ngi nii di porter plainte, di dem di porter ji plainte moom Queen Biz. Donc gis nañu titre bi nga xamante ne bi Queen Biz avoue, ah, mën nañu ko jàllale waat ñu gis ko ci titre bi, parce que waa enquête yéen kaay la ñu def ci kaw. Donc ñu wax nañu après nag de ay modification la, parce que itam du enquête yéen kaay, mais ci réseaux sociaux yi lañ ko, parce que réseaux sociaux moom lu nekk xew na ci. Ah, Queen Biz avoue: "J'ai eu des relations avec ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko". Muy doon lu ñaaw, lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ngoone, ma bàyyi la nga développé.
Waaye mooy li ma la wax rek, xam nga.